Njariñ loolu nag njariñ lu rëy rëy la, ndax nee na wa man katabaha wa xalaqaha aw sharibaha aw daama ala qiraatiha laa yaxruju min addunya xatta yajida hadihi al ashyaa. Daane ku ko bind, takk ko, wala mu naan ko, wala mu saxoo rek di ko jàng, balaa génn àdduna moom yëf yii dana ko am, Yàlla dana ko defal, Yàlla dana ko defal yëf yii. Ba njëkk mooy gudd fan, awwaluha tuulul umr. Ñaareel ba nee na du tawat lu may tawati faatu, athaani laa yamrad illa maradal mawt. Ñetteel ba xeeti mbas yi mooy tawat yi wàlle du ko dal. Ñeenteel bi mooy du ñàkk, ndax wa thalithu laa yusibuhul waba, wa rabi laa yakunu faqiran. Juróomeel nag mooy nit ñi daañu ko bëgg lool. Juróom benneel mooy seytaane du dugg këram. Juróom ñaareel mooy këram fu mu nekk, fu mu toll day nekk wàccuwaayu malaayka yi. Loolu nag mooy fukki laay yooyu lay wax. Laay bu njëkk mooy fatiha, fatiha ba fam yam, saaru fatiha, teg ci ayatul kursi ba ca laaya ba moom it wa huwal aliyyul azim, teg ci aw kalladi marra ala xaryatin wa hiya qaawiyatun ala hurushiha ba ca qadirun ja, nga teg ci amana rasul ba ca mujj ga, ba ca mujjug saar ba, teg ci shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ba ca xakimu ja, qul illahumma malikal mulk nga cay teg ba ca bi xayri xisaabin ja, teg ca qul la yusibana ba ca muminuun ja, wa alallahi falyatawakkalil muminuun, teg ci laqad jaakum ba ca mujjug saar ba, teg ci qul ud'u allah aw ud'u Rahman ba ca takbiran ja, teg ci law anzalna ba ca mujjug saar wa moom it. Laay yii lay wax